RTV Dakar, yéen ñi abonné gul, abonné leen gaaw, bu leen fàtte bës cloche notification bi, ndax mooy tax ngeen di jot sunuy vidéo. Jaa ngeen jëf.
Xam-xam ya, mais laata muy sedd nit, mu sedd yi ñu limaalewul, te mooy yamb. Foofa la tàmbalee. Moo tax ngay dem ci Alquran ci ca fekk suuratu Naxl, mu sedd xorondom. Moo tax ngay dem ci Alquran di ca fekk suuratu Naml. Architecture yi gën a yéeme ci àdduna, architecte yi di ko def, yamba leen ko jàngal. Wa awxa rabbuka ila naxl an ittaxidi min aljibali buyutan wa min alshajar. Waaw, architecture yi yéeme yépp, naxl moo ko jàngale. Ba noppi nag commencé di organiser leneen, muy li indi tey li ñoo tudde lem, al asal. Dangay xool lem tey, lépp luy xeetu njariñ bu doomu aadama di war a jariñoo mën na génne ci li yemb di génne. Boo demee Europe tey, ñi amee ay mettitu estomac, am na genre luy niroog genre gerte yu sew yooyu, te fekk na ci li yemb di génne ci lañ koy génne. Ñu di la ko jox pour bu fekkee ni danga amee biir buy metti wala estomac. Waaw, yaxruju min butuniha sharab muxtalifun alwanuhu fihi shifaun linnas. Waaw, lu bokkul ak architecture bi, mu nekkati médecin ci côté moom nax la. Waaw, annam la ñëw. Waaw, Yàlla di jàngale ci moom ordre ak organisation. Waaw, qalat namlatun ya ayuha namlu udxulu masakinakum masakinakum la yaxtimannakum Suleymaanu wa junuuduhu. Suleymaan xam ni ndekete du moom rekk a am nguur, ndeke Yàlla defal na ñeneen ñu am beneen façon bu ñuy ordonné, bu ñuy organiser. Waaw, moo tax sunu boroom wattuloo Suleymaan, ndax comme ñaan na nguur, Yàlla ni ko am nga chance bi nga ni rabbi ighfir lii ba noppi, soog ni wahab lii mulkan, parce que pouvoir du pardon moom la Yàlla di joxe, mais pouvoir de destruction Yàlla du ko joxe. Lu jara xàmmee la, ndax pouvoir de destruction moo do dellu ci innal muluka ida daxalu qaryatan afsaduha wa jaalu aizzata ahliha adillatan wa kadalika yafaaluun. Am na ñoo xam ni ku leen jox pouvoir, balaa am at ñu yàq réew ma ñu nekk, ndax dañ dul jàppe pouvoir bi pouvoiru pardon, pouvoiru destruction rek lañ koy jàppe. Te seen xol fayoo cay jiitu. Te sunu borom nee na bu fekkoon ni fayu rekk la, kon kenn du des ci kaw suuf. Waaw, mu ni li ngeen may def, moo ko waxal boppam, li ngeen may def, li ngeen may def, bu doon lu ñëw ma fayu, kenn du des ci àdduna. Waaw, Moo tax pouvoir du pardon dina wax nag. Moo tax gis nga lu jara xàmmee la baatu li ñoo tudde al-ghadab, sunu borom tudd ko ci wàllam. Yàlla du mere ca àdduna. Boo déggee gayril maghdubi alayhim wala daalin, du pour fii, mooy ku sàkkiwul pexe ba ëllëg. Keroog nag la lay jéppi, ndax occasion yi mu la may yépp ak seconde chance yi mu la may yépp te saisiru loo ko, mooy tax mu di la jéppi. Mais Yàlla du mere fii. Fii moom yaqbid wa yabsut. Waaw, jeex na. Léeg-léeg mu am lu mu xool xam ni kii kat mu yaatalal ko dana am lu mu jariñ, ndax du yem ci moom, ñeneen danañ ca jariñu, mu yaatalal ko. Am keneen ku mu yaatalaloon te xam ni bu ko bàyyee mu continuer, mu jur mbewte, te mbewte ma ñépp danañ ca jot, mu fermé. Waaw. Bu ko defee nag noonu mu koy jaabante, def ca aj yu bari. Boo gisee waxinu Maodo, yaa sabuuru liman jafa, ah wallaay ndeysaan, yaa sabuuru liman jafa, lay ndeysaan, bu dul boobu rek ñëpp àll ko. Waaw, moo tax gis nga yonent bi dafa am problème. Keroog bi ko Yàlla waxee ni ko yaa ayuha nabi jaahidil kuffara wal munafiqin waglud alayhim. Ñi ma gëmatul defanteel ak ñoom, ñi koy nuru nurulu te du ñoom sax, bu leen yërëm. Mais keroog dafa jaaxle, parce que kaafiriine yi amu ci problème, bu jëfanteeg ñoom kenn du ko yedd, mais munafiqiine yi ñu ngi ci biir jullit yi di sëggandoog ñoom, di siggéendoog ñoom, di woorandoog ñoom, di wërandoog ñoom kaaba gi, te lu Yàlla yàqule ñoo ko yàq. Waaw waaw, bu jëfanteeg ñoom boroom xel mu gàtt mën na ca yàqu. Moo tax il fallait mu seet ci ban stratégie ci lay jaare pour que mu mën a récupérer, mu récupérer la. Waaw, loolay tax baatu inna arsalnaaka rahmatan lil alamin dafa am lu muy jëmmal, ndax sunu borom teral na Aadama te mooy abul bashar, mais teral bi paasewul wax malaaka yi pour ñu sujootal ko. Wa id qaala rabbuka lil malaikati isjudu li aadama fa sajadu. Teraanga mënu ko weesu, mu di nit bi Yàlla njëkk a bind, ñëw fekk malaaka yoo xam ni démb ba tey ñu nga fa woon, lu ne ñu daj ko, te miinuñu lu dul sujootal Yàlla.
Yàlla bind leneen ci seen kanam ba noppi ni leen sujootal leen ko, te teguñu ca baat. Ñu sujootal ko, mënul paaseeg Aadama foofu, waaye itam dabul Muhammad, ndax sujoot bi malaaka yi rekk la. Bu dee yonent bi nag, inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi, ba noppi ni yaa ayyuha alladina amanu sallu alayhi. Mais boobu teraanga, donte aadamay baayam ci aada, waaye bu dee ci xaqiqa Muhammad mooy patron. Waaw, moo tax alam naj'al al arda kifaatan, alam naj'al al arda kifaatan dafa am lu mu firiwaat. Ñi ko mën a firi barewul. Léeg-léeg ma déglu boroom firikat yi ci daara yi, alam naj'al al arda kifaatan, ku nekk ak na mu ko firee. Waaye Yàlla dafa wane ni mënu leen ma sant, ndax fexe gi ma fexe ba suuf di seen mbootu. Suuf di seen mbootu, ëmb ñi dund, ëmb ñi dee. Ëmb ñi dund, ëmb ñi dee. Noonu suuf nekkee mbootu ba ëmb ñi dund, ëmb ñi dee, noonu la sharia Muhammad nekk mbootu, ëmb sharia yépp. Waaw, ku jaar yoon mu ëmb la, ku jaarul yoon mu ëmb la. Waaw, nekk mbootu pour ñoom. Waaw, looluy tax tudd naa ñetti rijaal yi. Min al muminina rijalun sadaqu. Ñaareel bi mooy rijalun la tulhihim tijaratun wala bay. Ñetteel bi mooy wa min al arafi rijalun. Mais ñeenteel bi nag ñoo saf sunu boroom, te mooy yatuuka rijalan. Xaw ma ndax dégg ngeen ko wala déet. Yatuuka rijalan, waxuñu bii ci aj de, ba ca sunu boroom. Yàlla nee na am na ñoo xam ni ba ma leen soxlaa ñu di ma wuy si, du ñu wut lu ñuy war.
RTV Dakar, yéen ñi aboné gul, abonné leen gaaw, bu leen fàtte bës cloche notification bi, ndax mooy tax ngeen di jot sunuy vidéo. Jaa ngeen jëf.